Asalaamaaleykum, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ziar di nuyu ñëpp. Waxtaan wi nag, thème bi dafa nekk si bëggoon a waxtaanee tey le mouridisme ak expansion bi nga xam ne ak développement économique bi nga xam ne mooy yoonu murid. Loolu nag, bu ñu si bëggee waxtaan, dafa nekk loo xam ne thème bu am solo. Ñu bëgg si waxtaan si fi yoonu murid toll ak fu yoonu murid toll, fi yoon wi jógee, fi mu toll ak tey lan mooy tey li ñu si war a jàngee, li ñu war a jàngee tey si fi yoon wi toll si développement économique. Loolu nag mënuñu ko tàmbali lu xool histoire bi sëriñ bi ñëw di Cheikh Ahmadul Khadim, nan la fekkee woon Afrique, nan la fekkee woon West Africa, ñu gën ko xam si Sénégal. Nga xam ne si Afrique colonie yi fi fekkoon muy tubaab yi, nga xam ne si après bu ñu jógee si déportation yi, si lépp lu am résidence surveillée ba sëriñ bi jóge fi, nga xool expansion bi nga xam ne murid yi, yoonu murid am na ko si développement économique bi mu am. Développement économique boobu, bu ñu koy wax tey, dañ koy xool si jamono yu sëñ si tàmbale ko sëñ Modou Moustapha. Nga xam ne tey tubaab yi bi nga xamee ne dañoo jël sëriñ bi, jaar fi ñu jaar ak moom, nekk fi mu nekk moom ba andi ko en résidence surveillée, sëriñ bi tamit yar ay taalibeem si liggéey muy xidma boobu, yar leen si jub, si jaamu Yàlla ak gëm seen bopp. Gëm seen bopp boobu nag moo waral bi fi sëñ bi jógee, moo bi mu fi bàyyeekoo, ki nga xam ne moo fi ñëkk premier xalifaam di sëñ Modou Moustapha, ni mu taxawee si projet yi nga xam ne yoonu murid am na ko. Projet yooyu mu ni mu ko taxawee nag si projet yooyu, da ngay gis ne colonisateurs yi, muy tubaab yi fi nekkoon, seen taxawaay, da ngay gis seen taxawaay ñoom ne li ëpp solo si seen taxawaay nga xam ne dañ ko seq Cheikh Mouhamadou Moustapha bi fi nekkoon tey si yoo si moo fi nekkoon muy Cheikh Mouhamadou Moustapha, li si nga xam ne projet yi yoonu murid amoon, muy jumaa ji di dëkk bi di Touba ak li doxal loolu muy projet sëñ Modou Moustapha. Tubaab yi tamit yi nga xam ne ñoom mënuñu, amuñu leneen lu ñuy def lu dul mën a ànd négocier wala ñu ànd jàppale ko wala ñu ànd si liggéey boobu, ndax ñoom tamit dañoo amoon li leen fi andi, li leen fi bàyyoon, muy ay ressources am-am, lu mel ni li ñu naan expansion boo xam ne bu seen capitalisme moom am-am moo leen fi andi woon, bëgg a utal seen réew dara moo leen fi, koom-koom moo leen fi bàyyi woon fii Sénégal. Te xam nañ ne li fi amoon jamono yi sëriñ, ginnaaw sëriñ bi, mooy di def ay impôt, di imposer nit ñi ay affaire wala ñu obligé nit ñi si yenn obligation yi, loolu mënatut a dox. Kon leen rek mu mënoon a dox mooy ñu xam ne xamoon nañ ne ñaari fi nekk, ñii fi sëriñ bi bàyyi nga xam ne ñooy njabootam, te muy ay projet yoo xam ne Sëriñ Touba daf koo fee bàyyil njabootam, muy projet lu mel ni jumaa ji, projet bu mel ni jumaa ji ak projet yi nga xam ne moom la fi moom, projet yi tubaab yi am, mooy ñoom nu ñu enrichir seen dëkk, richesse bi gën a taxaw, am koom-koom bi gën a taxaw, mëneel bi gën a taxaw si seen domination ñoom. Kon ñaari groupe lañ. Kon ñaari groupe yooyu amoon nag mooy sëñ Modou Moustapha moom objectif am mooy li nga xam ne sëñ Touba ba na ko fi muy liggéeyam bi, moom nan la koy defee, nan la koy réaliser. Ñii tamit li leen fi ba mooy seen koom-koom nan lay continuer di dox, muy capitalisme boobu. Kon muy loo xam ne ñaari mbir la, te it collaboration rek la mënoon demee. Nga xam ne tubaab yi ñoom ils sont obligés ñu xam ne kat wax dëgg fa Yàlla, ñii murit yi ñoo yor liggéey bi, ñoo yor tool yi, ñoo yor mbay mi, ñoo yor gerte gi, mbayum gerte gi, ñoo yor yu bëree bëri, ñoo ko yor, muy richesse su Sénégal. Ñii tamit tubaab yi tamit xam nañ ne ñii am nañ ay projet, muy projet yi nga xam ne gëm nañ seen sëriñ bi, te it bàyyil nañ fi ay projet loo xam ne lu mën di xew si kaw suuf danañ ko réaliser, te réalisation boobu fokk mu nekk, te buy nekkit si tubaab yi ñoom seen loxo dina si dugg. Kon fokk mu am collaboration. Collaboration boobu xam ne tubaab yi dañ ko soxla woon, nga xam ne ñoom dañ soxla woon yoonu murit, dañ soxla woon taalibe yi, dañ soxla woon pour culture bi fi amoon. Nga xool ne boo xooloon tey muy culture arachidière bi, maanaam mbéyum gerte, ñoom ñu koy jël di ko yóbbu seen dëkk pour mën a doxal seen économie. Loolu kon yoonu murit dafa nekkoon moteur bi nga xam ne bu indispensable pour développement économique bu Sénégal si jamono yooyu. Léegi nag bi fi loolu amee, gis nañ ne yooyu yëpp gis nañ ko fi, ñu xam ne kon projet yi murit yi ñu ngi bay di collaborer, di mbay mi ñuy bay, projet yi tubaab yi taxaw Teg leen ay projet yu ñu am, ñu ne leen projet yi de pour ñu réaliser dañ koy xool des fois, parce que lu si gën a bëri bu ñu koy waxtaanee, ñun dañuy gën a waxtaan si aspect dañuy waxtaanee sëriñ bi, maanaam si aspect côté baatin bi wala côté confrontation bi nga xam ne moom la gën a am ak tubaab yi, te du ñu waxtaanee stratégie bi nga xam ne tubaab yi dañ ko doon teg pour doxal seeni projet. Ay it sëriñ bi nga xam ne moom si matam ak comprendre lu bëri si xelu tubaab bi, comprendre lu bëri si seeni pexe, moom da ko doon waajalee njabootam, da ko doon waajalee ay taalibeem, da ko doon waajalee lim fi bàyyi, mooy projet yi mu am, jumaa ji na taxaw, yoon wi ni ñu ko war a tegal si yoon, taalibe yi ni ñu war a toppante, topp ndigal, di jëfe ndigal, di topp si ñi nga xam ne sëriñ bi samp na leen, muy seex yi, ni nga xam ne noonu la yoonu murit tasee fu nekk si territoire du Sénégal wala si gox yi, am ñu fa nekk doxal loolu. Kon loolu lu ñu si mën a jàngatee, dañuy comprendre ne tey bu ñu toogee ba moment bi ñuy def, ñuy xoolaat, di xoolaat maanaam fi yoon wi fi mu toll, indépendance bi nga xam ne yoonu murid da koo mës a am ba samp lu bëree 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 bëri ba andi ko, nga xam ne autonomie boppam la am. Dañuy gis ne chaque fois ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkaloon, muy nekkal fi sëriñ bi, ñoom seen objectif ñu fas yéene ko, objectif yi ñu amoon ñu bëgg ko atteindre, mooy ndigalul yi nga xam ne sëriñ bi da leen ko digal, muy objectif yi nga xam ne sëriñ bi da leen ko digal, muy projet yi Sëriñ Touba am te dénk leen ko. Ñoom lu mën di xew si àdduna, lu mën di xew, danañ ko réaliser. Ñi tamit comme koom-koom ak am-am moo leen fi bawoon, ñoom tamit xam nañ ne collaboration bi warul mën a ñàkk. Nga si ngay gisee nag nga comprendre tey ne contexte boobu mooy continuer. Si ngay gisee nga comprendre ne murit yi liggéey bu ñu dugg si àll bi, béy ay tool, ñi nekk ay seex yoo xam ne sëñ Modou Moussa da koo comprendre ba nga xam ne dafa jël seex yi nga xam dañuy ñii uti ay tool, ñii uti ay tool fee, ñëpp bayandoo bay boobu ñu doon def pour réaliser seeni projet. Nga xam ne loolu ngay xool ne tey moo sa gën a samp li nga xam ne indépendance bi nga xam ne murit yi ak yoonu murit da koo am. Boobu ba léegi nag boo koy xool, da boo ko xoolee nga xool ci dëkk bi ba tey, indépendance bi nga xam ne dëkk bi di Touba da koo am, nga xam ne tey lu bëri lu fi nekk réalisé wu tey, taalibe yi ñoo ko fi gën a réaliser seen bopp. Loolu dafa nekk loo xam ne tey dafa nekkoon tout au début. Léegi nag fan lañ fa fi ñu waxee mooy fan la mbir mi war a jëm tey ak fan la mbir mi toll tey ak ëllëg lan moo war a dollu nekk taxawaay bi. Ndax jamono yooyu ñuy wax, ñu boo xoolee tey si archive coloniale yi, nga xool tubaab yi ni ñu doon décrire murit yi, ñun lu ñu doon, xam nañ ne ay baykat lañ, ay nitu tool lañu, ay nit ñu wax ñi ay nit ñoo xam ne si tool yi la ñu nekk, ay baykat lañu, ay liggéeykatu tool lañ. Kon bu ñu demee di dox di dox dox ba tey ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon si tool yi tey, lu puissance économie boo xam ne dafa yaatu lool, loo xam ne lu mondialisé wu la, lu romb lu loo xam ne fépp foo dem si àdduna bi, boo demee si métropole yi gën a mag, muy dëkku yu mag yi, tey da nga fay fekk ñi nga xam ne ñoo yor commerce yi gën a mag ay murit lañu, business yi gën a mag ay murit lañu, chef d'entreprise yi gën a mag boo doon xoolee tey ay murit lañ. Nga xam ne expansion boobu maanaam dafa am benn, dañoo jóge si ay tool di dox logique boobu ak gëm googu ak pas-pas boobu nga xam ne sëriñ bi da see tegoon yoon wi, teg si magu murit yi, muy liggéey ba liggéey ba mel ni tey jii dootoo fi jóge si kaw suuf, waaye di jaamu Yàlla ba mel ni suba rek nga fiy bàyyeekoo. Loolu dafa nekk loo xam ne murit dafa bokk si doctrine murit yi lu ñu gëm. Moo tax liggéey boobu, projet liggéey yooyu ñu am ak ut si côté économie, saa su nekk ñuy am réussite. Réussite boobu ñu koy am si domaine bu ñu nekk rek, dañu fi am réussite. Boo demee si domaine commerce bi, noonu lañ si mel. Boo demee si domaine commerce bi, noonu lañ si mel. Domaine développement, lépp daal si bi construction, lépp boo xool rek tey da nga si gis ay leader murid yi si nekk. Léegi nag si ñun suñu gis suñu xalaat, lan lañ war a gën a analyser tey si doxinu yoon wi? Ndax boo xoolee tradition bi nga xam ne moo fi amoon jamonoy tubaab yi, nga xam ne ñun dañu ànd ak ñoom liggéey projet yi fi sëñ Tuubaa bàyyi woon, liggéey te mag ñi, magu murid yi comprendre loolu, comprendre ne lii kat ñii am nañ seen soxla lii la, ñun suñ soxla lii la, te ñoom lii lañ soxla ñoom, te ñun lii lañ soxla. Projet yooyu ñu topp ko ba réaliser li sëriñ bi gënoon a soxla, muy tabax jumaa ji, defar dëkk bi, taxaw lu bëri si yoon wi. Kon objectif bi gën a bi nga xam ne tey moo gën a taxaw te buñ koy xoolaat mooy tey, bu njëkk dañ doon wax ne murid yi, loolu la woon sax, réalité bi mooy ay baykat la ñu woon. Baykat yooyu ñu doonoon nag ba ëlbatiku duwaat tey nekk si école yi gën a mag Ñi nekk ay doctorat, ñi nekk ay ingénieur, ñi nekk ay domaines yu gën a yu ëpp doole si àdduna bi. Kon dafay mel ni tey génn nañ si bi, dañoo génn si benn phase boo xam ne ñu phase baykat lañ woon, si di doon doxal benn économie ak benn objectif projet, nekk nag ñoo xam ne tey nag ñun mun a maanaam ñoo xam ne ay ñooy doxal mbir mi, ñooy doxal mbir mi, ñooy doxal économie bi, ñooy planifier économie bi, ñooy teg économie bi, ñoo comprendre luy économie bi. Kon tey acteurs yi dañu nekk tey, ñun taalibe yi dañoo doon ñaari acteur: acteur si côté développer projet sëriñ bi, acteur encore si côté bi nga xam ne tey ñun luy xam-xam boo xam ne économique la, lu war a doxal dëkk, lu war a doxal àdduna, maîtriser nañ ko. Ndax ay doctorat ngi fi léegi, ay waxatuñu baykat, waaye ay doctorat lañ, ay doctorat en économie, ay doctorat si lu bëree bëri, ay chef d'entreprise si lu bëri. Léegi nag lu ñu gën a gis li am solo te ñu yaakaar ne lu ñu war a mën a réaliser la, te mooy nan la ñu war a mën a gën a taxawee si moment yi ñu toll, nga xam ne génn nañ si phase colonie yi bi fi colon yi nekkee, mbay mi, développement, mooy li ñu naan ñu am benn révolution boo xam ne tey économique, boo xam ne ñun li nga xam ne ñoo koy produire, ñu ngi koy utiliser wala ñu ngi koy def, nan lañ ko war a mën a entrepreneuriat murid boobu di ko mën a développer. Ndax dañoo génn nañ uuti dem si dëkk yu gën a mag si àdduna bi. Boo demoon tey États-Unis, boo demee si dëkk ville yi gën a mag lu mel ni New York, dem si Washington, dem si dëkk yooyu, wala nga dem France di métropole de Paris, wala nga dem Italie, wala nga dem Espagne, da nga fay fekk tey murid yi gérer lu bëri si économique dëkk yooyu ak si projet yi ak si li sénégalais yi yor foofu. Léegi nag la muy laaj dëgg mooy day toll foo xam ne tey bu loolu développé yëpp ba tege, dafay toll foo xam ne li ñu naan entrepreneuriat boobu nga xam ne dañoo génnoon dem def ko feneen, maanaam dem uuti ko si à l'extérieur, uuti ko si dëkk métropole yi yu njëkk yi. Te murit yi tamit lu ñu am, lu ñu mës, lu ñu amee, dañ koy indiwaat si dëkk bi. Loolu tamit boo xoolee bokk na si li waral tey Touba bu ñu naan deuxième ville du Sénégal. Loolu moo ko waral, ndax murit yi lépp loo xam ne am nañ ko fa ñu nekk, duñ ci xalaat dara lu seen dëkk bi. Lépp moyen yu ñu amit, duñ ci xalaat dara lu développé ko dëkk bi, def si lu baax si dëkk bi, taxawu si dëkk bi. Projet yi lu ñu amit, duñ ko xalaat lu andi ko si projet yi nga xam ne mooy projet yoonu murit, li doxal yoonu murit. Te tradition boobu nag dañul ba tey, ndax tradition boobu moo fi nekk la dale woon si ba fi sëriñ bi jógee ba léegi tey. Nga xam ne ki fi xam ne moo fi doon xalifa yi fi jaar yëpp, ku si nekk am nga projet booy teg de développement, te projet yooyu ngay teg yëpp day nekk projet yoo xam ne murit yi ñoo koy ànd ak yow, muy taalibe yi fu ñu mën nekk si kaw suuf, ñëw def si seen financement, def si seen i moyens, def si seen lépp ba loolu taxaw. Léegi nag bu nekkee ne indépendamment économique, loolu mooy atu yi nga xam ne tey yoonu murid def na ko ak jéego yi mu jox diggante blocage yi nga xam ne am na ko depuis si, ndax des fois si waxtaan gars yi dañ naan blocage la woon, mais tubaab yi tolloon nañ foo xam ne jéemuñu woon bloqué yoonu murid, tollatuñu woon si blocage, dañ tolloon pour xool nan lañ mën a dundee na wala nan lañ mën a jëfandikoo si projet yi yoonu murid am, ñoom nan lañ si war a mën a doxalee seen dëkk. Mooy murid yi danañ liggéey, danañ am beneen, ñoo dàq bay, danañ bay gerte bu bëri, te économique Sénégal boobu si gerte la aju. Kon ñoom lu ñu murid yi gën a am ay projet, ñoom di am ay programme, di am ay projet yu ñu yor, ñoom seen économie gën a, ndax lu ñu am jënd ko, defaat ko, murid yi jël ko def ko si jaay seen i gerte, dajale ko def ko si ay projets yi nga xam ne mooy projet yi Sëñ Tuubaa bay. Kon léegi nag bu ñu fi ñu war a toll tey, bu nekkee ne ñun taalibe yi, ñun yoonu murid, ñun taalibe yi yoonu murid tey toll nañ si foo xam ne bu ñuy wax ñu bëri si ñoom tey, bu dee xeetu xam-xam yi gën a kawe jàng nañ ko, bu dee mooy économie, am nañ benn indépendance économique bu wër a wër, bu dëgër si di créer ay entreprise. Boo demee Dakar tey, entreprise yi gën a mag ay murid a ko yor. Léegi nag fan lañ war a toll ak analyse ak li nga xam ne mooy bésu màggal gi ñu am, ak activité màggal gi am, ak activité yi ñuy am, nga xam ne tey li ñuy produire, li nga xam dañ koy produire wala ñu koy utiliser si màggal tey, lu jëm si lekk, li jëm si li ñu utiliser comme si nag yi, li ñu utiliser si ceeb, li ñu utiliser si diwlin, li ñu utiliser si saabu, ak dëkk bi ni muy doxee, ak construction yi ñuy def. Loolu defe naa tey moo war a doon modèle économique boo xam ne ñun murit yi dañu war a toog ñu xool loolu lan nañ ko mën a exploiter. Exploiter ko mooy nan la ñuy créer ay entreprises yoo xam ne dañuy nekkaat, dañuy ñëwaat fii si biir dëkk bi di Touba, mu mel ni dañ ko ñëw sampaat ko si dëkk bi, mu gën a dëgëral sunu économique. Mooy li ñu uuti woon, génnoon nañ uuti, am nañu, Nañu delloo si li ñu am nag si dëkk bi, samp ko, créer ay entreprise, créer ay, ndax demande baa ngi fi, créer ay entreprise yoo xam ne waa dëkk bi, ñi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi tey, ndax dëkk boo xam ne da ngay dem ba wax ne egg na si 1 million 600 si population, kooku tey nekkatul dëkk bu ndaw. Dëkk boo xam ne dem nañ ba tey ñu naan la mooy deuxième ville du Sénégal, kooku nekkatul dëkk bu ndaw. Dëkk boo xam ne te lépp dafa nekk, dafa am autonomie boppam si lu bëree bëri, te lépp nekk si responsabilité benn nit. Kon ñun taalibe yi, defe naa sunu modèle d'économie bi nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko fi bàyyi woon, mag ñi nekkoon si, ñu andi ko ba fii, muy gëm liggéey, muy xitma boobu ak gëm suñu bopp, ak li nga xam ne moo tax àdduna bi, bépp puissance boo gis ci àdduna bi mu am réussite, mooy gëm boppam, gëm liggéey, te xam fu ñu jëm. Xam fu ñu jëm bi nag lu leer ndax sëriñ bi da ko dessiné ba pare, ak ngëm gi tamit lu leer la ndax sëriñ bi def na ko si taalibe yi ba pare. Su dëkk bi tamit tegu na ba pare. Kon li ñu ëpp solo mooy tey nan la murit yi di dajaloo, wala nan la ñuy mën a créer ay entreprise. Entreprise yooyu ñu tàmbali ko créer Touba, ñi am seeni entreprise yoo xam ne dafa nekk si yeneen dëkk te ñu mën ko andi fii si dëkk bi, te dëkk si dëkk bi, te def fi seeni kër, def fi seeni moyens, tàmbalee créer ay entreprise yoo xam ne dafay jàpp si développement local bu dëkk bi, développement économie bu dëkk bi, mën a def création d'emploi si dëkk bi, mën a def lu bëree bëri. Ndax gis nañ ne tey képp ku defar produit wala lu baax loo yor, fii nga koy jaay see, mooy premier marché. Képp ku am ay nag, fi nga koy jaay see, ndax mooy premier. Li ñuy jënd si nag kenn du ko jënd si Sénégal, li ñuy jënd si ginaar kenn du ko jënd si Sénégal, li ñuy jënd si ay tissu kenn du ko fi jënd fenn si Sénégal, li ñuy jënd si ay produits yi ñuy toggee kenn du ko jënd fi Sénégal, ko produit de yi ñuy utiliser pour vaisselle ay kër yu yëpp kenn du ko fii. Moo ëpp, moom demande bi fii la ëppee ba si yenn entreprise yi fi nekk yu mel ni ay entreprise de télécommunication. Yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne tey bu ñuy naan tout ñëpp seen cible Touba la. Seen cible boobu mu nekk Touba te murit yi nekk ay chef d'entreprise, ñoom nag dama jàpp ne loolu mooy fi nga xam ne war nañ si waxtaanee nan la ñuy jëlee usines yooyu ñu tàmbali ko samp si biir Touba, nan la ñuy jëlee compagnie yooyu ñu samp ko si biir Touba ba mu mën a andi ay mu doon entreprise yoo xam ne day nekk entreprise de développement. Defe naa loolu mooy li nga xam ne gis nañ ko, te loolu mooy synthèse bi nga xam ne tey yoonu murit fa mu jugee tey si loo xam ne tubaab yi ñoom seen taxawaay projet la woon boo xam ne topp ndigalu sëñ bi rek la woon, muy li si sëñ Tuubaa bàyyi te amoon ay waxoon njaboot gi ñu def ko, ñu réaliser ko, te réalisation yi mënta ànd lu liggéey ak gëm seen bopp ak nangoo sonn ba loolu réaliser. Te loolu teg ñoom am nañ ci succès te réaliser nañ ko. Li ci des nag mooy modernisation. Nan la ñuy organiser, nan la ñuy moderniser mbir yi ba nga xam ne lépp lu war a dox dana dox ni mu war a doxee. Maanaam waxuñu ci côté dox bi, mooy ci aspect économique bi, mooy économie nan la mën a nekk un économie boo xam ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp, économie boo xam ne un milliardaire murid dana créer ay entreprise yoo xam ne tey li muy créer dana mën a egg ci bépp murid bu mën a nekk ci dëkk bi wala fu mu mën di nekk Sénégal mu mën ko jëfandikoo. Def naa foofu mooy vision bi, mooy ëllëgu, mooy def naa mooy présent bi, te loolu moo nekk loo xam ne war nekk objectif bu am si yoonu murid. Waaye synthèse bi ni ko sëñ bi tegee ak ni ko mag ñi réaliser ak ni ñu ko toppeek tubaab yi ba ku si ba tubaab yi ñoom dox seen intérêt, yoon wi dox ndigalu sëñ bi ba lépp ex ba réaliser wu. Def naa foofu la mbir mi gën a toll tey ji. Kon loolu moo nekkoon loo xam ne dañ ko si bëggoon a def, participer ko si waxtaan wi. Ñu ngi jégalu ñëpp tey tuub.